Ñu seetaan à travers MPROD TV, ma maat mbégte, contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Tonton Medoune, tey gis nga ni nga xamante ne moom laa def wuy si kan ki nga xamante ne mooy Pape Seck Afia gite ma moori taw ma moori ma moori mbañum daabu talbe Serigne Afia Mbacke bi, doomu Pikine bi, doomu Thiès bi. Tubaarikàlla, nii laa def tey. Tey nag sama sponsor, nee naa la Jufa ñoxo bàyyi la, sama jëkkër ji, sama papa ji Baye Mouhamed moom sponsorisé. Nga koy ñaanal gudd fan. Tonton Medoune, mu mel ne dugaguñ soirée bi, waaye gis nga retrouvaille bi nga xamante ne moom lañ fekk buntu Queen, ambiance bi macha Allah, artiste yaa ngi ni taxaw di waxtaan di mbeeraay. Ah ah, léegi kaa bi lan la?
Kaa bi ah, bokk ndey ak baay rek, di ñaan Yàlla géwél yëpp bëggante. Bis bi géwél la, te bu doon bisu géer sax xëy na nit ñi duñ fi bari, waaye géwél yi xewle. Moom nag muy xale bu baax, Pape Seck xale bu baax la. Nee naa ko li ma la gën a nawee mooy da ngaa bëgg sa askan, te man bu nit ku bëgg askanam dama lay man nawee ma ni dara. Maa ngi nit ku man ku nit ku dama bëgg nit ku généreux, ku baax, kuy def lu baax, du wax lu baax. Kooku dama lay yéene jàmm. Te dëkk bi, suñu dëkk bi, loolu rek moo fa xew. Fi Serigne Touba tëdd, maam El Hadj Malick tëdd fi, Limamou Laye tëdd fi, ñu baax ñu fi nekk, lu baax rek ma fa am. Ñun bu géwél de ni mbëri booloo, ñun géwél noonu la ñu war a booloo. Boo déggee tey Cheikh Anta am na dara, balaa ngay sëgg sa ñu la ko kenn wër la faa njëkk. Tey boo déggee ci say njuufa wala Alaaji Mbay ak ku moo doon sa xel, demal defi li nga war a def, parce que Yàlla dafa bind te yemalewul. Ñu ñaan ak bisam bi Yàlla na doon bis bu Bu neex.
Amiin. Non, Pape Seck moom.
Pape Seck xale bu baax la. Man Ablaye Dieng nee naa la ñun musique fay nañu ba pare. Ñu ci am na suñ caga la, musique teral nañu ba pare, parce que yóbbu nañu fu ne, gis nañ lu ne, xool nañ lu ne. Kon bu ñëwee ba bàyyi Europe ñëw toog Sénégal, am na lu ñu gis. Kon di sant Yàlla, di sant Serigne Touba nag bu baax, di sant Serigne Bamba rek.
Ki wax na loolu su am solo.
Aara ñu sonal. Li mu wax dëgg la, c'est important. Xam nga musicien noble la.
Tur bi nan la?
Njuufa.
Njuufa jox ko baay.
Samba borom gaañi séeri aji bàyyi sëñ Fallou.
Yow ak sama jëkkër doom baay ngeen.
Ah, moo tax mu baax.
Medoune mu baax mi.
Medoune mu baax mi. Mais.
Ma xale bi ñu demee ba
Waaw, mooy musique ñu sonal rek, aara ñu sonal. Xam nga bu aar nekkee sa deret, Yàlla dimbale nga fréquenté ak ay grand artistes. Ku ci mel ni ay Fatou Guewel Diouf, ku ci mel ni ay mënuñu lim tant d'autres. Mooy li mu wax, demuñu Europe toog comme ñeneen ñi niñ ko defee. Ñu ngi fii di bay suñu waar, ñu nax suñuy frères musiciens. Gis nga guddi gi duñ nelaw. Kii Cheikh Anta démb dafa sonn, dafa joué woon concert. Kii noonu Alaaji Mbay, mais dañuy génn retrouvailles, waxtaan en famille, def ba mu baax. Musique ñu sonal, aara ñu sonal, comme ni mu la sonalee. Waaw, moo la teree dem kottu sama waa ji, yaa ma gën a xam, mais Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin.
Télé bi ci kaw ci kanam.
Amiin.
Waaw.
Jaay taala lay wax ci loolu.
Waaw, mais gars yi li ñu wax dëgg la. Xam nga maanaam ñun géwél yi dafa am lu ñu boole tënk ñu, te loolu ñu tënk baati na ngi ci sax booy seet, ndax Njuufa dafa ni aar moo ñu sonal. Waaw, dëgg la, aar moo ñu sonal, mais aar bi ñu sonal, bu fekkee ci côté musique la, bu nee les sept notes dafa ñëw ci sabar ci sept peeg, te juróom-ñaar caabi la muy tijji. Faw nu bokk ndey bokk baay, xam ni looloo ñu boole.
Lépp set la de.
Ba pare Pape Seck Afia, turam dafa wuyu yëpp Afia. Jàmm rek la, jàmm kese la. Te ba tax na ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun tey jii li ngay ñaan Yàlla mooy bis bi réussir neex, ndax Pape Seck nag dafa bëgg nawleem de. Dafa bëgg nawleem moom maanaam bu gisee nawleem. Waaw, man moom Yàlla dafa dogal sama lakkal la, mais bon, affaire de strom la quoi, mais naa ko defaral garaaw la, amul problème. Médoune xam na li may wax, ndax taay dinaa dem saal. Médoune fi nga ma inscrit noonu, waxal waa ji mu accéléré ko. Parce que Parce que Pape mi ngi def ay affaire quoi.
Boo ko toppee doo ko réccu.
Waaw, noonu la demee. Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Ah, bis bi neex te day neex nag, ndax Ablaye Dieng fu mu ne, Alaaji Mbay ne fa, Cheikh Anta ne fa, Dipe ne fa, ah bu neexul tooñ.
Day neex
force.
Waa Père Alaaji lay sànni si loolu.
Xol bu sedd. Xam nga tax sama xol sedd? Ñi ma taxaw ñëpp, ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Aar dafa yaatoo, te dama naan alhamdulilah ba suñu borom indi lee ñu gan goo xam ne dañ ko yàgg wër, muy coupe bi nga xam ne mooy coupe d'Afrique. Suñu borom jox ñu ko tey, mu doon loo xam ne yàgg nañ ko yuutu, mënuñu koo am, ba suñu borom indil ñu ko. Lii rek war naa tax ñun ñëpp ñu tàppe suñu xol, bokk ndey ak baay, parce que boo xoolee barki Dembo Njaay rek palais.
Ministres yi, maire yi, yaa ngi dégg, député yi, opposants yi, yaa ngi dégg, kenn xamuloon kenn, lu nekk waxante nañ ko. Xoolal bés bi rafet boobu bi ñu taxawee, ñoom ñëpp joxoon te loxo, nuyoonte, jàppante, bokkoon ndey ak baay, xam ne Sénégal suñu Sénégal la, ñun ñoo ko war a mën a defar. Lii rek wane na exemple. Ma retourné nag di wax ci nga xam ne mooy Pape Seck. Kii maanaam mun naa ne ma papaam la woon ci Thione Seck. Ba tey bët yooyu damay xoolee moom, du ma wooyee sax ay grand wala ay Alaaji Mbay, moom père rek la may wooyee. Te lii lu ma ko yàgg yéene la, parce que bu dul dara papaam dafa am lu mu def ci aar bi. Tey ji mu waaw, tey ji mu retourné ñëw di topp tànk yooyu, di tukki nag, di ñëw di bàyyi léppam pour nekk ci aar bi. Kon lii jomb ko bésam. Artistes yëpp ñëw nañu, Mbour, Thiès, fu ne artiste, fu ne artiste jóge na fa. Xam nga moo wane loolu? Taalibeem, simple am ak baaxam ak yaroom moo tax bésam nii rek lay mel. Barke Sëñ Fallou Mbacké, bu xoolal bu ma doon nelaw ba 4 heures du matin naa ko dagg ñëw ci bésam, ndax Pape Seck jar na ko. Dama koy ñaanal nag lii yàlla na ko suñu borom continuer, lépp lu mu yaakaar ci aar bi suñu borom defal la ko, defal ko ko, defal leen ko yéen it ñi nga xam ni sama jigéen xool nga sañ-sañ yaa ngi sa France waay. Non, kii maa ngi moom démb la, kii maa ngi moom démb la. Barke Sëñ Fallou, te dara masul yàqu, te dara masul ñaaw, te na ma ko xamee woon noonu laa ko xamee ba léegi nii. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, lu ñu bëgg ci Sénégal yàlla na ko suñu borom defal. Yàlla na xol yaay tàppewu, ñu bokk ndey ak baay. Allahumma amiin. Xol day féex sax yaay booy, ndax féex na ba pare.
Ayca tonton Medoune mu ne xol yëpp day féex tubaarikàlla, waaye dama gisaat beneen mafia bu taxaw ne muy mafia waa Thiès. Bandi Thiès looy daw? Kooku di Paco borom soleil levant.
Waa Jami, sama rakk ji, ci loo ne?
Maa ngi.
Nam naa la ñàmbeeg maar xaasim ak Seynabou.
Ndeysaan.
Sama rakk, sama xarit. Waaw, loolu def Yàlla def na ko. Naka mu naka sëñ bi? Est-ce que du ñu dolli? Waaw. Kon non, moom laa bëgg mu dolli ñu. Waaw, ndax liñ ko joxoon xam na ni valeur a ngi ci, da ko dolli valeur. Donc macha Allah, yàlla na leen Yàlla jiboole, sokkale leen ni asamaan ak suuf, te may leen njaboot gu barkeel, ñu yokk xeetu Seydina Muhammad. Ku ne am ci turandoo xaadim laa bëgg ñu nag ñu taawloo.
Amiin waay.
Waaw, yàlla na ko Yàlla dogal.
Tey nga jóge ba Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar ak aéroport, tubaarikàlla macha Allah, wuy si ki nga xamante ne mooy Papa Seck Afia, sa digganteeg moom.
Waaw, Papa Seck Afia, sama digganteeg moom sama frère la. Papa Seck sama xarit la, sama doomu ndey la, sama confident la, sama conseiller la. Parce que bëri na lu mu dul nekk Sénégal te dañuy jokkoo, lu ma mës a dugg rek dugg na ci. Lu ma mës a dugg rek conseiller na ma ci. Maa ngi ko xamee biir Ngéwél, Ngéwél central. De passage ñuy nuyu magum kër Adja Khoudia Sène, di ko ñaanal yàlla na Yàlla ful ay fanam ba mu gën a kawe. Donc di remercier waa di ñaanal en fait waa kër Ngéwél yëpp, parce que fa laa ko xamee, moo indi sunu relation mu huilé ba tey ma def déplacement jóge Thiès ñëw Dakar.
Yi yomb la.
Waaw, faralumaa yomb na, xam nga dama di pata, sama jóg yombul. Des fois bëreet bi day metti, moo tax damay nekk di waaj di waaj ba bis ba jàll, mais moom tey teel naa waaj. Waaw, mi ngi noonu daal. Pape Seck, defe naa ni sama relation ak moom bu ma koy wax mun naa fi fanaan. Waaw, nit ku baax la, nit ku yëg nit, nit ku mën a jàpp nawleem. Li wolof di wax naan deretu loos du mooy mbaggi borom, ndax li bopp di jege jege mbagg loo saraw. Ñun sunu biir bu nu bëggantewul, keneen ku nu bëgg yàq nañ ko, ndax ñun artistes yi ñoo bokk benn tur, sant yee wute rek, muy comédien bi, danseur bi, musicien bi. Donc ñun ci sunu biir dañoo war a bëggante, wan fan si yoon bi, parce que dañoo am njaboot gu topp ci sunu ginnaaw. Donc bu nu bëggantee rek, ñoom noonu la ñuy doxee. Donc lu ko jara ko jar, waaye lu ko jarul jaru ko.
Am na solo.
Waaw.
Barki Demba Ndiaye, gis nga li nga xamante ne moo xaw Sénégal, di mbégteem kese. Coupe d'Afrique lu ñu yàgg a rêvé plus de 60 ans. Suñu borom def mu ñëw Sénégal, nan nga ko dundee en tant que acteur, en tant que porteur de voix?
Ni ma ko dundee rek, xanaa stress bu metti woon lool, mais dem nañu ba ci jeexital ga mu doon mbégte. Mbégte moo xamante ne man sama àdduna fàtte woon naa sax kañ laa gëj a def effort physique, mais damaa dawee sama kër ba rond point Jaxaaw, dawaat delsi, ñibbi si ay tànk yëngal ma, maanaam pour wan la rek ne fierté la woon ci ñun et lu waroon ñëw la. Ñu ciy jaajëfal ñëpp, ku lim doo jum waaye da nga dul matale. Équipe nationale du Sénégal bi daal, ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di féliciter le président de la République Macky Sall, di remercier kilifa yi ci dëkk bi yëpp, kilifa diine yi, kilifa aada, parce que kilifa diine yi ñaan nañu de. Gis nga jami, man daa am wax ju ma jox ju ma dolli jom bi ma Muntaxa génnee def sensibilisation ci yarin wi ñu war a taxawaatee ci biir Touba, ci biir jubilé bi.
Laa ne coupe bi egsi na, waxin la nag, li mu wax waxin la, déggin la laaj. Donc Maam Muntaxa, yàlla na nga fi yàgg lool te wér lool, incha Allahu taala. Am na solo, waaw.
Waa tubaarikàlla, tonton Medoune, dama fee seen nag keneen ki nga xamante ne mooy def buzz. Ñëwaguma ci benn Thiès de, mag ji pro teel ma paxoo. Waaw, mag ji, lii lan la? Mag ji tey sooke la woote, kenn mësu gis lu mel noonu. Dëkk dama bëgg nga décortiquer ma mag ji pro benn par benn. Yéegal, jël ngay talon ay kanamu dàllam. Nee liggéey, bàyyi ma, damay liggéey ci mag ji ba tey mi ngi supporté. Dëgg la waaye mag ji waay. Tonton Medoune, jëlal ma waraado ko mag ji collier wam ci. How are you?
I'm fine. And you?
Fine, thanks.
Yeah, where's your family?
No, I don't speak English.
Oh, no, I don't speak English. Okay, all right.
Mais mag ji, namu naa la.
Maa la raw pire.
Sénégalais namoon nañ la.
Waaw, ba xam naa loolu, maa leen raw pire. Waaw.
Nga ànd ak sa ménagère.
Waaw, ma ànd ak sama rak, ànd ak sama doomu ndey, ànd ak sama jumeau, ànd ak sama ménagère, ànd ak sama lépp.
Waa léegi tonton Medoune, balaa ñu continuer, dafa am ay code yoo xam te ne dafa nekk ci mag ji, bandi Thiès moo ko mun a décoder. Yi nga daan def mag ji muy défilé, defal ma ko mu défilé.
Mais mag ji, li nga sañse, mais mag ji, li nga sol lan la? Mais mag ji, am nga fit. Xaw ma Michael Jackson laa gis, xaw ma Cristiano Ronaldo, xaw ma Lionel Messi, xaw ma Sadio Mané. Mais en tout cas daal jom mag waa defal nag, taxawal, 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 taxawal rek leel mag ji pingel say cër. Wuy ma, mais li ngay ree lan la? Mag ji, li nga sol. Ah, kon Coupe d'Afrique nga sañse tey, Coupe du monde bi anamu. Mais wuy ma, est-ce que doo dégager? Mais da nga koy def, da nga koy yoot. Gestu na, ma nga xool gauche, xool na gauche, xool droite, ma ngay dégager, ma ngay bonde, ma ngay bonde, ma ngay bonde, tourné na nag. Eh, gauche, droite, talonné. Waa arrête, taxawal, kay taxaw fii pi nga sëy te nga réglé jami am.
Cheikh Tidiane, dama laa namoon.
Maa ngi ni may sista jami, sama jigéen, sama xarit. Bon, gëj nañu gisee. Borom Africa ndigal dañ fa nekkandoo woon, ñu dund lu rafet. Papa Ndiaye, tey laa lay wax lu doy waar. Damay ngénte sama doom bi ma gën a bëgg ci àdduna, Jami Gueye mii def déplacement ak dérangement, ñëw fekk ma ba Thiès, ni ma soo wootee te ñëw ma gorew ma. Loolu bët boobu ba tey maa ngi ko koy xoole. Xëy na nag léegi ñëpp a màgg, ku ne ne sa yoon di bay sa waar, mais chaque jour xel maa ngi ci yow, maa lay seetaan. Pawlish Mbaye nag moytu ko, dina la mës a dóor, ndax moom bës da ko jaral lu ne. Moytu ko de, léeg-léeg mu dugg de man la Pawlish, ma naan ko, may wax ak moom ci TikTok bi, naan ko bàyyi jàmbur bi.
Xoolal sama jëkkër ni mu toll.
Pawlish, boo moytul Jami Gueye, jëkkër ji dina la dóor ba nga xam barke yonent bi.
Buur Sine loxo bi daa gaaw.
Grand, wuy ma, mais nag bul dóor bu baax de. Pawlish genn wàll nit la, boo ko reyee yaay am problème, daf ko ndànk rek. Waaw, mais Jami, maa la raw, my sister, bég ci yow, kontaan ci yow. Ndeysaan, da ngaa baax, mën li ngay def. Te léegi nag waxuma la, mais léegi beneen Jami moo xew. Addunaa ngi nii, madame Diouf, da ngay dox, àdduna di dox, ngay dox. Mais Jami Gueye mu yor micro trottoir, loolu àdduna bu tukki la. Am nga feeling bi, am nga caaj bi, mën nga ko, mais doxalal.
Nga ne ko.
Te xew nga. Jami, yaa fi ne.
Yow foog nga sànni ci sa grain de sel.
Mag ji pro ngay waxal de. Waaw, mag ji ngay waxal international, ragaluma loolu. Man boo ma xoolee sax xam ne ragaluma loolu.
Mais mag yi sénégalais dañ leen namm seen duo yi ñaar.
Mais loolu mi ngi ci. Mais nag dañoo pirate suñu compte bi. Dañ ko sàcc. Ki ko sàcc nag. Mais dañ ko sàcc.
Waaw, beneen bees mi ngi ubbi, lu ci nekk?
Mag ji pro moo ci nekk officiel. Mais 6h32 yi démarré nañ ko depuis semaine prochaine.
6h32 commencé.
Commencé waat na, waaw.
Semaine prochaine wala semaine.
Non, semaine bële, semaine passée donc du moins.
Ah, mag ji, lan la?
Waaw, non, mais dara, y a rien.
Non, y a quelque chose.
Non, y a rien.
Mais joxe leen numéro mag ji pour ñi ko namm.
77 525 86 85.
Mais da ngay prononcé de.
Ah, mais bien sûr.
Waxaat ko.
77.
Mais tonton Medoune, dama bëggoon mag ji dem jëlee li ma Pape Seck comme que egsi na ah.
Mooy borom soirée bi. Léegi mag ji, damaa bëgg nga dégager ànd ak Cheikh Tidiane dem jëlali ma Pape Seck.
Waaw, mag ji, léegi yow dox.
Topp leen.
Njaabal. Wàccal escalier yi. Jëli sa frère. Kooku nag, ah Pape, tey dañ maa jox micro bi de. Nee nañ nag tey man maa lay jël si. Waaye jël si naa ku ma war a jël si. Fekk si naa ku ma war a fekk si. Fekk si nañu sunu frère. Fekk si nañu sunu nit. Fekk si nañu ku sori ci ñun. Koo xamante ni nag dama ni lépp loo gis lu yàgg moo ca dàq. Te lu yàgg lu ne grand dafay dëgg. Afiyam yi dañoo dundandoo moom lu ne. Biir Thiès fanaanandoo dafandoo lépp. Ba léegi nag ku ci nekk nekk sa bopp. Kon mon frère, mag ji moo lay dugal de. Aca mag ji dégagel. Mag jaa ngay dégagé ànd ak Pape Seck. Mag jaa ngay dégagé ànd ak Pape Seck. Ay waay mag ji, hee Pape Seck da ngaa bëgg sañse rek, mais tey jommi nga de. Xoolal mag ji dàllam yi. Hee waa kay du foofu, buntu bee la, foo jëm? Eh yow xam nga nag sa raxas de fëkk ndab, demal buntu bee la. Jiitul, jiitul, mag ji jiitul. Eh jàddal Kenzo, ana caméra bi, maa lay dugal de. Yeah, ana caméra bi, ana caméra bi? El Phénomène, le perturbateur est là, l'enfant chéri de Pikine, l'enfant chéri de Pikine, l'enfant chéri de Suède. Gëm boppam, baax, yaru, mën a sañse, mën nitam, bëgg nitam. Papa Seck Afia, yow foo jaar yoon la ak mën a li nga sol. Est-ce que du ma ko décortiquer, Pape? Mais lii man ñemee ma ko, Pape. Ay Balenciaga hors série inoubliable. Oh, li kenn musu ko gis. Xoolal blanc ba ca biir, jëlal ma ceen ga. Mais dafa mel ni xoolal café gi sax ak la mu sañse, xoolal fuurit ya, jëlal ma loolu. Mais Pape, sañse nga ba oh Pape, mënatuma wax, je suis énervé, je suis énervé. Dégagé yow.
Mag ji dégagé ngir dugal Pape Seck. Voilà, daal yow daal yi nga sol nu tudd, mag ji?
Mais kii.
Xamoo ko, déedéet, xamoo ko.
Waaw, mais bàyyi ma ma wax tamit.
La tudd? Waxal.
Mais Cheikh, laisse-moi parler.
Mais
Vas-y, vas-y.
Laisse-moi parler, bàyyi ma wax tamit, Cheikh.
Xam nga tëjal.
Léegi nu mu tudd daal li?
Dali ay bot la. Ay bot la.
Jam jooju.
Waaw.
Ay jam jooju.
Mais tu l'as dit.
Jam jooju la.
Ouais.
Boot.
Kon dégagé.
Dégagé. Ma jàngee salo.
Tonton Medoune, gis nga entrée bi spectaculaire bi nga xamante ne Mag ji Pro def na ko, macha Allah, dugal Pape Seck. Ree naa ba dee, ambiance la liñ naan de l'utile à l'agréable. Mais ci biir loolu sunu papa Got si lambay daa yegg si di papa ci ki nga xamante ne mooy Pape Seck Afia, ndax moom Moussa Pathé bokk ndey ak baay.
Loolu am na.
Tubaarikàlla, waaye père sa balan.
Waaw, mënta ñàkk, ndax ñun lii rek la ñu xam: defar ba mu baax, aj ba mu kawee, yëngal gësëm. Lii neex ni sala ngéwal bu fu ma galax ndu ko tuur ndaw lu fa jaar saf xorom. Sama mag ja dafa galax ndu ko tuur, man ma jaar fa saf xorom. Ba tax fu ma galax ndu ko tuur, keneen ku fa jaar rek di nga saf xorom. Mënta ñàkk.
Am na solo, macha Allah. Dañoo gisoon fan yee nga defoon benn émission ak Baye Balla Mbuub, ma koy nuyu de passage. Di ci làkk ay pulaar yu doy waar.
Waaw.
Te fi mu ne nii damaa bëgg comme que Lions yi jël nañ coupe bi, macha Allah, ñu yàgg ko xaar. Te it nag fekke nga démb.
Waaw.
Te am na loo ci mën a wax.
Dëgg la.
Damaa bëgg nga créer leen lu bees tàq fii nga taxaw.
Non, xam nga lu la bett mën la. Mi ngi fi sax, waaye ñooñ ñoom dafa jot, te lu jot rek bu sottee am boroom. Te Sénégal nag jël na ndam li. Ku baax ki li mu wax rek, seen Mourtala yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, yàlla na fi yàgg te wér. Dana dina yàgg, dina neex, te dee leen ree mooy ree ji. Tey nag Sénégal ñëpp bég nañu. Tuwaat fa kàlla, macha Allah. Li si des nag mooy ñu dem rek jëli coupe du monde bi nag indi ko, incha Allah. Te yàlla mën na ko, te yàlla nañ ko defal. Du leneen. Pape nag sama doom la. Boo yeexee sax ma wax si moom. Sama doom la, doon doom ju baax, doon sama xarit. Ñu safoo ma nag, faale ma, yëg ma, xam maay kan. Tuwaat fa kàlla, macha Allah. Moo tax dama leen di ñaanal yàlla gën leen a jàppale vraiment. Li ñu bëgg, fi ñu bëgg a egg, fi ñu bëgg a egg, yàlla eggal leen fa. Man daal jama, loolu daal laay ñaanal sama gone yi.
Vraiment ay samay doom daal vraiment tuwaar fa kàlla macha allah. Waaw, am na solo daal ba si Samba Diarra, Cheikh Mbaye, xale yi daal bàyyiwuma kenn. Waaw, ñoo ngi xam nañ daal fi ñuy teg seen tànk.
Kon boo duggee ci biir ñu eggal la ca des.
Bu ma duggee ma wal mi wal mi.
Wal mi wal mi ndox.
Gaal la. Xam nga koo xam borom gaal tabax du sa taxaw te it oto du sa daw te jama xam nga li ma wax.
Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. La ilaha illallah. Di nuyu sama frère Pape Seck, mbokk ndey Souleymane. Tey nag dama ànd ak gars yëpp ne il faut ma seet si la, ndax fii nga taxaw nii heure bu ma fi joué bu la fekkee Sénégal nga ñëw seet si ma. Ma doon xaar nag leb boobu nga may lebal bis bu baax pour ma ñëw fay la ko. Te nit ku baax nga, yal na Yàlla defal jàmm.
C'est ça.
Sama wilu wi ci jéeme oh dogo dogo bu ma wilu wi ci jéeme ci may wayloo nga ma lu ma mën a way eh sama waaji.
Na téléphone yi tàkk, na téléphone yi tàkk, na téléphone yi tàkk. Ku ci taal sa téléphone, Yàlla na sunu borom taal say mbir ba ilaa yawmi diin. Ku ko ci taalul nag, Yàlla na sa lépp fay lëndëm crise, sa dara dootul baax.
Ma ñëw Pape Seck, dama bëgg ngir jëmi Yàlla, gars yi bàyyi leen toog bi, jug leen ngeen ñëw fi waaye na ñëpp jug waaye ngir jëmmi Yàlla, ku ci jug Yàlla nga raw say maas. Damay ñaan na ñëpp ñëw fii, ñun dañoo ñëw pour foo, ñëwuñu pour xoolante.
Jege si leen, na ñëpp ñëw. Jarka jële, jege si leen. Doo kontaan naa ci yow.
Ku ci ñëw fii Yàlla nga raw say maas. Na ñëpp ñëw,
jël leen ruq yi. Aca.
Jëkk maar la woon bu dëkk fu sore sore wu dëkk fu sore sore.
Jaara Mbay Aïcha sama doom ji seede ma bokk yaay Fulay Awalaay dugu dugu wagan wagan kumba sa Njaay maye ngoom la ñuy woowee seen maam. Yow man maa la bëgg lool. Parcelle fi nga ji ma ko du Birane Njaay ma jaaja mag ma jaay ma ca tuube ayala Birane Njaay yaa ma woy loo jëre. Sala jere.
Siri
Awa sama
Wax leen.
Jire maloob la ngalooba maloob la dina neex te dina
Waay bu xuri daanoo na ci neex waay. Waaw, nanoy bëri ma bëri loo wax.
Sidi di la oh Sidi Bunjaay Bunjaay Sidi Njaay xultataama Layla mbokkum yaay Suleymaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah.
Ndaw baax na diine baax na ndaw ku wéredi, ndaw ku wéredi, bul ko daw ba mu xam ko ndax mën naa yokku la nga jaga dana chéri maram jaam, chéri maram jaam, chéri maram jaam, maram mu may ko daage. La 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 yeah. La ilaha illallah.
Kabar ga mu kabar ci buuri tisbaar, kenn góor du ko tullanti moo di wër. Sidi Bamba du fi jóg, ay jëfam du fi jóg, lay dëgg du fi jóg, ndax gaalam loolu fa jëm ba te yow mi Sidi Diop dëkk Tuuba moo la gënal nga dëkk sama kër fii ci Amérique mbaa États-Unis. Waa sax yaay borom Paris.
Sidi Daati. Bokkum yaay Matar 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 Sidi Daati. Mambay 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 Ñas.
Dominique.
Sidi Sidi Daati.
Jadi
Tey laa lay wayantoole bokkum yaay Suleymaan jëmm ji jëmm ji Jëmm ji awalaaye mooy rakki Matar.
ngeen ma ko mu ñëw. Yow de di looy fekk.
Ñi xamul xamuñu lu yàgg dëgg la fii. Su ma la fekkee fii ngay way waruma sax way ndax lan sama rakk ga.
Yow de di looy
Dañoo yàgg lool si di man ak yàlla.
Yal na la Yàlla jàmmal. Ci kuy doon mën kuy saaga, waaye saaga yàkkamtee xeex la. Mën na ko, mën na ko, bul ma ko kay. Yow daa nga yàq. Mën na ko, mën na ko, ah kay, mën na ko kay. Wàcce caay. Mën na ko, mën na ko, ah kay, mën na ko kay. Laay lay ah eh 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 eh. Oui. Waa yow man dama dem. Seytaane nee naa la suuf kenn du ko tere feeñ. Suuf kenn du ko tere feeñ.
Yow mën nga am lépp ndax sa fii daa rafet. Yow joli kër nga barke Alxuraan. Temps yëpp ñooy nekk man ak yow, ñooy defee doo, mais chaque jour benn wax bi la ñuy waxtaan man ak yow, mooy jàmm ji, xéewal gi ak na la ñuy def pour sunu aar jëm ci kanam. Nga jël na guddi gi di ci sargal koo xamante ni sunu magu bopp la. Seg segi Biram Gueye kër yaay Awa Diagne, maa ngi bay màgga jëfëri baay màgga muy mbokk bi yaay Tidiane Faye nii. Tidiane Faye di denc sama rakk ma bokkal ndey ak baay di soxnaam. Nga jël guddi gi boole ci moom, ma ànd ak Cheikh Mbaye délégué, ànd ak Malick Camara, Fallou Faye, ànd ak sama rakk baay. Maa yërëm ku la bañ sa noon du nelaw ku la sa du jafe tax ba jaxal la des yaa nga ca kanam. Ci tugale sa ni kalabas bi jàngale dund bu dootul bi ba mu woo mu woo yaa yëngal gore. Taalibe Serigne Saliou, taalibe Serigne Saliou, Awalaay mooy sa yaay. Taalibe Serigne Saliou, Awalaay mooy sa yaay. Taalibe Serigne Saliou, yaay sama rakk jaa ngi borom suba teel musique. Yow bu ma la gisee damay wax loolu. Mais nag Pape Seck.
Ci li nga xamante ne mooy soirée Pape Seck Afia biir Queen, macha Allah, ma fekk fi nag ki nga xamante ne mooy l'incontournable laa ko tuddee, Pagaye Mbaye jëre, ki nga xamante ne tubaarikàlla moom boo nee Dogo Faali fekk ko fa, boo nee jëri bi ci mbéy fekk ko fa, mu yor ba pare mën li muy def, borom bis yu rëy yi, gaawut a woote waaye heure bu woote yëngal àdduna. Jëre papa ji na mën naa la.
Waa doom sama, maa la raw. Yow ne ma la rawee sax daa ëpp. Maa la raw, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Di nuyu suma goro bi ah. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax Medoune, mu nekk nit ku baax aussi, maa ngi koy nuyu. Di wax ne waaw, tey moom ku nekk gis na ni mu demee. Tey fii nga ma fekk, yaakaar naa ne war na. Ndax mooy li may wax chaque jour rek, Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Rawatina ñun ñëpp Yàlla dogal ñu dëkk te dara ñaawul. Donc Papa Seck bu amee bis bu toll nii, ah gis ma fi war na, moo waral sama teewaay.
Am na solo, bu amee bis yu mel nii gis la fi war na, te liñ fi nar a def it duñ la ko laaj. Waaye gis nañ ni sunu gaynde dañoo def lu rëy, indi Coupe d'Afrique des Nations biir Sénégal, lu ñu yàgg a wër. Pakaay yi nga ne doo ca wéet, da lay sargal suba vendredi.
Incha Allah, waaw, damay sargal Lions yi incha Allah vendredi. Donc nag maa ngi ci woo àdduna, di la ci woo yow ah, di ci woo sunu goro Medoune, di wax ne na ngeen ñëw te xam ne incha Allah événement la foofu ci Pikine sama koñ. Te yow xam nga dogo bu mag bi bu wootee du yomb. Maa ngi ci woo ñëpp di leen wax ne nag fi mu ne sama yaram day xasan, ndax dama génne ay bagages yu bees te dama ko bëgg a jox gars yi, ndax coupe bi dama cee bég bég boo xam ne maanaam ñun namoon nañ lii loo xam ne dañ daan dégg rek. Waaw, dañ daan waaw di yaakaar. Kon bu Yàlla dogalee ñu fekkee mu ñëw, donc dañuy féliciter sunu joueurs yi, di la ñaanal aussi fépp fu ñu bëgg a yóbbu drapeau Sénégal, Yàlla yombalal leen ko ñu yóbbu ko fa. Moo waral comme defal nañ ñu mbégte bi, ñu nit foog ñu bégal leen. Waaw, gis nga.
Yéena damaa bëgg na pa uude bi nekk sa koñ. Pa uude bi nekk sa koñ. Nga teel ko pour mu kéeroo sama tànk yi. Ma toog ndax bëgguma bëreet Baara Mbaye gi xam naa sama bopp.
Non mais Jami, yow moment yi ñu toll pour nit yëngal la foog mu am fu mu àgg. Yaa ngi may dégg? Dama ne moment yi ñu toll, xam nga ay jamono sax Waaw, yow lu kii rek nga def affaire, mais moment yi dëgg moo lay yëkkati.
Waaye léegi code boobu bàyyi ko bu code.
Léegi nag Non, foog ma xola, mën naa ko ubbi tuuti rek ndax xale yi am na ñu la namm, nga def benn dagg wëcc rek bàyyi leen fa.
bul de ko de.
Du ko yàq.
Mais tonton Medoune, jëlal ma li Pagaye sañse. Jëlal, jëlal, jëlal ay dàllu Pagaye, solo ay dàllu xale de. Laay te xam nga tonton Medoune, tonton Medoune ay ramu daal laam. Wuy lii nga ne.
Ma ne ko affaire ngéwél, ñun ay doomi géwél lañu. Géwél lu baax rek la xam. Géwél lu baax ci lay dox. Xoolal ni nga def.
Dama sonn loo def. Topp ma tonton Medoune.
Ba 5 heures du matin ñu génn dem jëndi ndékki, ñëwaat ci sama néeg mbaa ci sa néeg, ndékki ba suur, toogaat di play ba 8 heures, ma gunge la ba sa kër, nga jógewaat ba sa kër gungewaat ma, ma gungewaat la ba bu jóge ñu xeex maa yow, ñu xuloo, nga dem ma dem. Ngoon gi ñu jubóowaat. Kon tey bu dee dund ba fii Yàlla rek la. Jërëjëf, defal la sax.
Pap yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na, aca mbër nañu dem. Yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na, aca mbër nañu dem. Yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na, Papa Seck nañu dem. Yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na, Sidi Boy ñëwul ñu dem. Yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na, ma wax leen ñu li ñu dem. Eh nanooy. Dañuy waxtaan rek. Tey woykat yee ngi fi, waxkat yee ngi fi, fecckat yi ñoo ngi fi, waaye musiciens yi ñoo ngi fi, seetaankat yi sax ñoo ngi fi, macha Allah, ñëpp ñoo ngi fi.
Moo ngay dégg
Rak xoolal dugub bu ko soxla war ko tey ba du la jaaxal. Papa Seck fi mu jaar ba yegsi kenn du ko weddi. Dugub bu ko soxla war ko tey ba du la jaaxal. Papa Seck fi mu jaar ba yegsi kenn du ko weddi. Papa Seck yaa ma woo ma ñëw, boo ma woowee damay dikk. Askanu musicien yi yéen da laay waxal, ku ci am sa aar na ko téye te bañ ko saam, ndax aar bi dafa tar, looloo tax mu am far. Da ngay am talent, gars yi di la talent nga jàpp nag mu dëgër gën ba bàyyi te xam ne bis dafay ñëw, léppay baax. Booy gëmal sa bopp, imposé ñu lay xool nga osé, ñu naan déet nga monté, boo demee ba ca kaw di wax ak ñoom bul posé. Dafa dikk na ñëw na. Waa léegi nag bis bi xam nga lu ma ci metti mooy ñi ne ci bis bi dañoo toog rek te yëfi géwél la doo lii lu mu doon. Yëf yi warul sedd, damaa bëgg gaa yi kuy doomi géwél boo jógee yëngu Yàlla nga raw say maas. Ana géwél yi, ana géwél yi, yëf yi amul géwél. Kuy géwél jógal yëngu, kuy géwél jógal yëngu. Eh, ana géwél yi la Pape, kuy géwél jógal yëngu. Eh, ana géwél yi la, kuy géwél jógal yëngu. Su ma ne bu fekkee dafa war a neex na neex, su fekkee dafa war a neex du neex. Pape, bu fekkee dafa war a neex na neex. Eh, li géwél yi dañ koy fecc par benn benn, par benn benn, da nga wëcc la. Pape yaa njëkk a dem par benn benn la. Su ma ne bu fekkee dafa war a neex na neex. Rek bu fekkee dafa war a neex na neex. Na kenn ñëw ku ci jug Yàlla nga def say maas. Ana fecckat yi? Edo, bu fekkee dafa war a neex na neex. Alita, bu fekkee dafa war a neex du neex.
Toog ak nag sama mag ji, marraine bu mag bi, Fatou Mbaye, yaay bébé Fa, jigéen Sebo, ah, Fa Fashion, borom boutique bu mag bi ci kër Mbaye Fall, yaay mama.
Dafa leer, sama rakk ji, chéri tonton Medoune. Waaw, mais gis naa la da nga def nag, sama rakk ji. Waaw kay.
Daal yaa ma ko jox.
Mais yaay sama rakk, parce que man dafa mën a solu. Maa ngi sa ginnaaw, xaw ma maa ngi si sa, yaa ngi sama ginnaaw. Xam nga wax moom dama ko war a tële.
Pape Seck tuddee la tey bés bu toll nii, nga ànd ak say rak, ànd ak say xarit ñëw.
Waaw, Pape Seck nag sama xarit la, dañu yàgg man ak moom. Ay sabaram ak léppam daf may boole ci tuddee yi. Dama ne woon sax bàyyi naa ay tuddee, ay soirée, mais moom sama nit la. Waaw, moom lu ma yëgal rek damay ñëw.
Boutique bu bees bi ngay bi Fa Fashion.
Waaw, parce que nee naa la bu nit ñi di wax, yow wutal loo def. Kon nag yaay bi ba faa dafa am tur te dafa mën a solu. Waaw, ci sama mën a solu nag ma bëgg cee def boutique. Waaw, Fa Fashion. Waaw, sama doom bébé Fa, dëgg neexul. Waaw, lii yëpp maa koy jaay.
Ñu koy taxaw. Boole ko pochette bi. Boole ko pochette, boole ko pochette bi. Yaa koy jaay. Tonton Medoune, xoolal lii. Doy na waar. Numéro téléphone bi lan la?
405 66 83. Yaay bébé Fa moom bu nit ñi di wax rek moom day liggéey.
Yoo xam nga dama lay jàllaleel gratuitement.
Sama doom ji tam maa ko sañseel ay saa ku ci bëgg rek ñëwal.
Damay ñëw. Jeex na tonton Medoune, macha Allah. Doomu ndey Aïcha. Naa def. Sa robe lan la?
Jéem rek.
Nga jongo ma garaaw.
Gis naa la.
Ñu tuddee Fatou Mbaye tey soirée bi ngay gunge ko.
Pape Seck sama xarit rek, bëgg ko ba mu jeex. Moom tamit mu bëgg ma. Nekk moom bu jékki rek gis ma envoyé ma affiche bi rek ne ma mooy loolu. Kontaan daal di ñëw.
Jugal ma xoolee sol. Tonton Medoune, xoolal xale bi sol. Jël ëpp na. Ëpp na tonton.
Dafa leer.
Doomu Pape Seck ak Mbaye.
Waaw, loolu dafa leer.
Sama rakk, dama laa bëgg.
Maa la gën a bëgg Séeri Medoune Diouf.
Waaye laf cat, waaye laf cat.
Ah.
Mais tey ñu tuddee Fatou Mbaye soirée bi, noo ko yëgee?
Waaw, Fatou Mbaye nag da di kenn si man, di sama yaay, ma bëgg ko ba gëmee ma ko. Pape Seck di kenn ci man, di sama turandoo doom. Kon bu tuddee Mbaye, kon foog ma ñëw ci bésam. Ñu wëlbati tuddee ko sama doomu nday Oumy Ndoye. Loolu moo waral ma ñëw si.
Tey Fa Fashion moo la sañseel.
Waaw, Fa Fashion sama yaay Fa.
Jugal taxaw ma xool li nga def.
Waaye nit mu muri lu taw mu muri mu muri wadu ndaw sande la coman bi ba ko demel wëndeelu ba tey wala ka dam yakal la ba nga nga yóbbu ñange manjara salaw hey manjara bañale poussé sama bay ma mer.
Tonton Medoune, doy na waar. Xale dooñu doy waar, tubaarikàlla, soirée bi neex na. Doy na waar. Waaye sama jëkkër ji kenn du moom, xool
Ala so bi la yóbbu loolu doy waaye su fi dunu so bi lu doy ala dunu so bi lu maa ngi ci fekk ci kaw ya fa ma nekk sama yow.
Ci waay daal lii la yow sama waay mbokk bi ay sëñ Fallu, mbokk bi ay Baba Njaay.
Na nooy, na nooy. Xuja, ci suuf, ci suuf. Ma ñëw, li may wax ñor na ma. Xuja, boo ma joxul xaalis sax, indil ma lii rek te kenn newu fi, sama guddi neex na, ndax sama àdduna nga may indil. Kii bi may lu ndaw moo ma jox dund, def ci man lu ne, ma gënal ko lu ne. Bari nañ sët lool, waaye boo ma doon xool ci moom da ngay jàpp ni amul benn sët. Loolu Yàllaa koy def. Mu jóge fi nag bu yàggul dara, Yàlla jox ma bant, ma tuddee ko yaay ja toog ne muy Julia. Kon tey boo defee lii, sama xol sedd na, sama papa ko si la mais xolam sedd na, Samba Diarra Mbaye xolam sedd na, ñi fi teew ñëpp bëgg na. Xuja.
Waaye gise Mamori.
Xale baa ngi, xale baa ngi, sama jumeau, sama seex, sama xarit, rakk ci man, doom ci man. Yow amoo ci man sago. Bu ma toogee suwet di dóor waar di la xool, sama xol day neex lool, ndax nit ku ne fa nga ne di fa yëngu, sunu borom moo la fay teg. Yàlla moo ni Pape Seck suwet lay toog di doxal. Kon tey su ma xoolee fii di gis sama jëmm, mbégte la ci man. Li ma neex ma neex man nag mooy lu àll bi lëndëm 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 lëndëm, xuus nga jaar ba marqué sa empreinte. Masamba, doxalal.
Nanoy soo ko mënul di nga yàq jëf ba yàqal ko ko mën jëf ci gàtt mën xaale mbay da mbay sala ko ma nga jaay maa ngi dégg mbuuj waaye gis Mamori taw Mamori Mamori ma dun daaw dela co mat bi bakul dama tëj bi boole gàdda gàtt sall weti yóbbu nga ngeen jubal jëw nga nel Pap yaa ma ne woon ma ni la te ne te tooma man de gis naa ko man boo ma yeggee ma ni ko boo ma newul su ma nee te dinaa ko ni ñun nii yaa ñu dalal baax na noy. Sunu papa Godzilla man ñu du bémb la xet sakat da ciy dëru. Papa Seck Afia, monsieur Pathé mooy sa baay, Ajaratu Naata mooy sa yaay. Tey yow da ngaa baax rek di wax, waaye gars yi noonu gën a nooy, na gën a nooy, lu mu gën a nooy rek gën a baax si sa xol. Tey Papa Diouf dafa ne ku ne am nga référence, waaye moom référence am Papa Bokar Diouf la ko jox, waaye ñun yaay sunu mag. Tey lépp lu nu Mel rek yow la. Yaa nu jàngal silwiise, yaa nu jàngal sol yére bu rafet. Yow exemple nga, monument nga. Yow rek doy nga référence. Moo tax ma ne Mbay Sall Kumba Ndaw Njaay maa ngi diggéen mbooj. Sunu kilifa gaa ngi nii, ñun ñëpp moo ñu dalal baax. Cekay sa yaay, xaar mbay mooy sa baay, bàyyi Samba Jaara Mbay, bàyyi Papa Seck mi, bàyyi Moussa Ndiaye, bàyyi Cheikh Mbay, yaay Seydi Fifi Ndiaye, di bàyyi Mati Mbay. Dugu dugu ñàkk mbax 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 ki def ki naan naaxe mbax ñàkk def ñàkk wax looloo waral si lu ñu jëre ku sa reeri bay doy doona la xarali ba dina ma wax ku yëti jowaat da nga yaakaar a firlu ba fajar Papa Seck xametu ndax xam ne méttu melentaan doo ma laaj lu tax dindi la ca desul la ci gën yàlla noppi na. Nee naa la bu leen di suuna biir ndax jaw du mel nii la ba tax na melo wattu joo joo mel ba yàgg la da nga ne léegi ñi ne woon mënu ko, ñi ne woon du ko def ba moo amee nu def ñi ngi ne dus ñi ne ci li si ngeen gànne ci ne di dégg li dafa leer Xuja Mbaay sama yaay. Papa, ñoo ngi jégalu. Yow waroo taxaw sax di wax dara ndax lépp lu nu mën rek yàlla ci say loxo la ko jaaralee. Nga nekk papa joo xam ni ku ci nekk ci ñun rek wala képp kuy sama morom rek bëgg na laa papa woo ndax nag exemple nga, référence nga. Papa ñëw.
Papa dikk na.
Papa Ndiaye.
Papa dikk na.
Papa day sa baay.
Papa dikk na.
Papa Ndiaye.
Papa dikk na.
Papa day sa baay.
Papa dikk na.
Na nooy. Mas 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 xanaa yow daa tàng.
Sara mbax rambax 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 tas ba tas. Waaw waaw.
Su la walaay.
Pap sara mbax rambax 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 ram. Kan sa mbax rambax sa mi na
la malas mele mele ful. Tara rabi na ma sekki. Ram kes kes kes. Ndeysaan.
Sulay.
Sulay.
Taranga.
Ndaanaan loo. Gatwal.
Mën na ko, mën ko.
Ak kay mën na ko
kay. Mën na ko kay.
Waaw.
Gis nga ku ko mën nii la koy defee.
Xalifa Jabo.
Samba. Sulay. Xoolal. Saxaar bu jubee gaar. Day gonne. Waaw waaw. Saru kimi ñoo ko tasi ko ñame mi law data.
Yaay dëmb, yaay barki dëmb, yaay dëgg Yàlla. Loo def noonu la, loo bëgg a def noonu la. Ayca asalo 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 asalo. Waaw, jërëjëf. Te xaali Gueye du fee waaye Sall Abdou Ndiaye mooy sa baay xaali waaw.
Nanoo yi gars yi dafa guddi te Pape lebal nga ku ne fi baax na barke Sëñ Bamba, lebal nga ku ne te nit bu say naw bokk bu say naw la ñëwee lii rek ma ñëw gars yi nanooy rek Pape du yàgg ndax nag rek nga te fàtte woo démb. Tey aar bi géwél yi fi daje ñëpp ñëpp a ngi sant Yàlla, waaye ku baax nga, ku oyof nga, dëgg la du fi yàgg. Teel micro bi ndax ndaanaan yi dañoo bëgg a wax te ñoo bokk yëf yi. Njarka sekk jëre sekk jëre mi ci mbéy saxa yaa nga lambaay fasaxa si géej yi makoddu Birane Ndiaye doo aadey sa baay doo aadey sa baay Pape kay nii ñu doxal nag yëngal géwél yi nag géwél yaa ngi fi doo aadey sa baay na nooyi ñu waxtaan nag ñu seral suñuy xol ñun géwél yi nag dañuy seral xolu géer ñi. Pape du yàgg doo aadey sa baay Pape teel nii.
Xale may dogo mënoon naa la duppee bis bi nga sewal ma dem tëddi nelaw, waaye dama la ko tuddee nga ànd ak sa jabar yee mu accompagné la nga ñëw teewal ma, kon sama xol neex na. Xaale nga ni.
Xanaa xamoo ne Alaaji Maodo Mbaye sama baay dëgg la na nooy waaye ngoonee sama yaay dëgg la sama tànk bii dem na ba riiru géej si Maodo ma jur ngoonee sama yaay maay séeri Binta maay séeri Ayda maay bàyyi Sidaat Xuja Mbaay dëgg la ak am jom. Pape nañ waxtaan.
Happy birthday to you, ay wala. Jigéenu Maam Seex dundal ba muy yàgg lool lool waay naan faal. Loo dund doyul waay naan faal. Jigéenu Maam Seex wuy naan faale. Ma woy lii fecc lii ñu ànd bee.
Lu bëgg a wax.
Kay na nooyi na nooyi xamante ko nii. Yow su may wax ci yow du ma am sago. Loolu leen nga def si làmba yi. Dañoo ànd ànd bu yàgg ba Yàlla ibbi buntu wërsëg yi, ibbi ko ñëpp. Nanooy ngir Yàlla. Wax ji du bari, du bari, ndax ñun Cees la ñu jóge, dañuy ñibbi. Bis bi dafa doonoon bis bu ma yàgg bëgg. Pape amatul jot, man amatuma jot, kenn amatul jot, ndax ku ci nekk fi mu toll nii yaa ngi sat, yaa ngi sat yoon di ko dox. Duma bandi goon, duma bandi poche, duma bandi agresseur, bandi arbila. Ku soxla jógal ma colonel baa ngi doog a ñëw. Papa Seck Afia. Ku soxla jógal ma colonel baa ngi doog a ñëw. Ku soxla jógal ma colonel baa ngi doog a ñëw. Ku soxla jógal ma colonel baa ngi doog a ñëw. Wuli na ko yëngal ba mu sax. Wuli na ko yëngal ba mu sax. Wuli na ko yëngal ba mu sax. Ambiance bandi moo koy def. Ambiance bandi moo koy def. Ambiance bandi moo koy def. Dama neex. Dama neex. Dama neex. Bi dama neex. Dama neex. Bi dama neex. Dama neex. Askan bi dama neex. Xaaral ma fecc. Damay fecc. Dama laa dama feccal. Yàlla sa jàmm yàgg, mon frère. Dundal, dundal, dundal. Man dama la bëgg ba am ci yow sago. Papa Ndiaye génne tabadi Sidi li may fecc yow laa ko may, ndax yow maa lay daaneel su lay olay.
Xam naa ni nga gërëmal ñu Papa Seck Afia, ndax nee na ba nga koy tuddee bés, nee na ba nga koy tuddee bés booba lii xewul, nee na ba nga koy ba ngay wuy si buur booba lii xewul. Bay bay teel ma li ndax ABC jot ci mu ñëw nag ak yéeneem, ndax newul Sénégal, waaye bu fi newoon mooy teewal boppam. Mu yónni ma nag, yónni ki nga xamante ne moom la bëgg ci xolam, muy Madi Camara. Gars yi mu ñëwaay jël yéen a gudd fay leen a Samba Ndakaaru yéen a leen a yaay jaan jaay ma njaay jaman ma njaay bi ci tubee xar Yàlla biran njaay Madi Papa Seck ABC moo nu yónni. Bul faale ñi lay xarab, da nga leen raw ñu bëgg la dab, dañoo bëgg a tur ndam li sa ndam. Da nga ne jaas ñu daal di maas, foo waxee ñu daanu këlëb, ku ne yuuxu di woo saar, foo ñu daw uti garab. Say wax ñooy saf yu rab, ànd ak jigéen yu saf yu rab, booy wax mu mel ni yar moom xorek mbaa bukki. Ku ci xamul mbaa bu sabee nga daw mbaa bukki. Foog number one, foog number two. Gars yi loo rek maa ngi gars yi foog number one, foog number two. Yaa ngi leen di fay nañ mooy too bañ a juum. Musiba naaru laay, yaa gëm sa ñaanu yaay, ñeme Ndakaaru njaay, musuloo xaddi bañu loo jing, waaye doo daanu waay aka nga ay ci gal yaay seen musiba naaru laay.
Ci baax bu xat xoolal Maam Jaara, jigéen ju doy waar mooy kenn daan jéeg jëpp përëm la ñu bopp moo am or. Waaye tàccu leen ci waay Coppet, yàlla yàlla wéral baat bi. Nooy maa ngi borom nooy borom buur gi mbokk mi ak Aïssa yaa ko bëgg te muy dëgg, waaye man mii yaa ma bëgg bëgg ba mu leer ma lool, amul ci man sago waaye man. Waaw waaw.
Tubaarikàlla, l'émission tire à sa fin. Émission bi yegsi na ci cëppaandaw li, ndax gis nga ambiance bi nga xamante ne borom bis bi def na ko, muy Pape Seck Afia. Dias, noo def?
Sant, gërëm, xol bu neex, wax dëgg Yàlla, barkel xuraan.
Ñu gis ni say tuddee wuy si nañ la, macha Allah, mais artistes yi surtout wuy si nañ la.
Waaw, ah, liñ naan dooley jën ndox la, dooley saxaar raay, te ñun nii rek lañ mën a lante, ndax Pape Seck bu ku xewle du xaar nga woo ko téléphone, déedéet. Man lu ma gis lu ne ma xam ne lii war naa cee teew, te su ma ca teewee dina yokk doole, damay ñëw sot ba mu neex. Moo taxit xam naa ni ku ci ne rek yéeg-yéeg boobu nga am moo tax tey Nga bàyyi say nelaw ñëw, waaye du leen lu ma leen defal rek ci loo xamante ni lu spécial la. Loolu nag dama ciy kontaan, ndax nag nit ki du lu la defal rek nga ni dafa war, ndax baadoola du gërëm. Nit ki lu la defal war ngaa mën a xam ni kii li mu la defal du par force. Kon boo gisee ne du force rek, war na mën a tax tamit nga mën a jël sa temps gërëm. Kon képp ku fi teew, maa ngi lay gërëm, ndax bu ma limee juum, ndax ñi fi teew bari nañ loolu, xaalis bi bari na, nit ñaa ngi fi, ambiance beeg lépp, sama xol neex lool vraiment.
Mu mel ne ambiance bi tamit da nga ko assuré sa bopp, macha Allah.
Waaw, noonu la war a mën a demee. Te sax nag booy seet, benn jour lañu répété, benn jour, ndax gars yi dañ doon am contretemps. Bu ñuy ñëwee tey, ñee doon am temps, bu ñuy amee temps tey, ñee doon am temps. Démb ci guddi la ñu am benn 3 heures de temps, ndax Wally da doon joué, am benn concert bu ko bett boo xamante ni gaynde yi la ko doon defal. Trois musiciens yoo xam ne ñi ngi ci man dañoo demoon ci concert bi, te bi ñuy ñëw presque 3 heures du matin. Donc 3 heures lañ répété, 4 heures, 5 heures. Gis nga loolu. Kon ñoom aw ma seen fay, ndax professionnel tey moo waral tey li ñu def nii. Mais amaana am na nu mu doon demee tey, faay bi dina bari. Mais maa ngi leen di gërëm, musicien boo xamante ni yaa ngi woon sama ginnaaw rek, maa ngi lay gërëm, ndax nag def nañ ak yéene tey ku fi teew yaakaar naa ni kontaan nga vraiment.
Lan ngay wax ñi leen ñëwaloon ñëpp?
Ñi ma ñëwaloon, lu ma waxoon laay waxaat rek, aw ma seen fay, ndax ñoom ñëpp wuy si nañ ma. Yow da ngaa bokk ci tudde yi, waaye du ma la woo, xamal tax lii rek dafa doy. Ñëw rek ànd ak télé bii nga xamante ni dafa xew ci jamono, ànd ak sa borom kër mu bàyyi ay nelawam. Mënoon naa laa woo nga ñëw te danga may teral, ndax xam naa ne loxo la fa jégoon la fa dese ko te doo baadoo la. Man xam naa la, du tey, démb la. Su ma la woowoon da ngay ñëw teral ma, mais man maa jël décision ne du ma la woo, ndax lii rek dafa rëy, te xamoon naa ne bala maa dem maag yow dinaan jàkkaarloo. Kon nag Yàlla na sunu borom dolli jàmm, di gërëm képp ku ma teewal, ndax du lu ma leen defal. Bala maa yegg si fii rek, bala maa yegg si fii, liñ ma jox ci million du waa liñ ma jox ci léegi leen ma yee téléphone, sama buntu kër lan taxaw takk ban ma jox rek. Bu ma ñëwul woon fii rek doy na, loolu rek doy na. Nga gis tamit ma ñëw fii, euro yeeg lu ne di dàqee. Kon sant rek, sant rek. Médoune, Yàlla na seen jaamu yàgg. Waaw, aw ma seen fay vraiment, waaw.
Am na solo, tonton Médoune, Yàlla na jàmm ji yàgg, tubaarikàlla, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di nuyu nag snapper bu mag boobu nga xamante ne fi mu ne nii fi réew mi toll. Lu mu snapul baaxul. El Pocho cak cak rak cak raken cak. Tey moom laay tëjee, mi ngi noonu, El Pocho rak cak rak cak rak cak, le meilleur snapper de tous les temps.
Jami Gueye, da ngay tooñ.
Bëggoo kuy tooñ.
C'est super.
Formidable, formidable.
Ndeysaan, télé bu baax baa ngoog, kontaan naa chez le gendarme.